Waa kay, jërëjëfat Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfat Serigne Cheikh Fall Jëmb, jërëjëfat Serigne Cheikh Fall Jëmb. Ñu ngi ñaan suñu borom dolli ay ngërëm ak leeram, di ñaan Serigne Amdi Khady Fall sa borom yàggal ak dundam te wéral ko lool ba naa lim naa liggéey ko Cheikh Fall bu def ko ni ko bëgg te ànd ko ak murid yëpp. Mu mel ne ñu ngi fii ci xàllu Touba gi nga xam ne Serigne Amdi Mountakha Mbacké, ñaan suñu borom yàggal ak dundam te wéral ko ba naa lim naa liggéey ko borom Touba ci dëkk bi ak ci réew mi ak ci adduna bi, mu def ko ni ko bëggee te ànd ko taalibe mu mag bi Serigne Amdi Khady Fall ak ñun donga yëpp. Xàll yi mu santoon Serigne bi nag, ñu ne ci diggante ñaari fan yi, ñu ngi ci ànd ko alali Cheikh Fall gépp ci ñi de réew mi ak bitim réew. Sëñ bi doon ñu taxawloo ñam yi, mooy xéewal yi jëm ci kilifa yi, mooy añ yi. Ñu nekk ci nag diggante démb ak tey, war ñu ko la ko tàmbalee kër Cheikh Modou Moustapha Fall ba kër Sëñ Fallu, ba kër Sëñ Saliou Fall Ngunda, ba Sëñ Saliou Darou Xafoor, Sëñ Fallu Modou Aminta, Sëñ Moustapha Mbar ak seen rak, ñoom ñëpp kenn ku ne sëñ bi digal ñu jël ak mën a yóbbu fa, bu defee noonu lañ ko defee. Kon nag ñu ngi sant mbooleem alali Cheikh Fall gépp, di sant mbooleem soppe yi, mbooleem taalibe yi nga xam ne saa yuñ déggee ndigalu Cheikh Fall seen yitte ak seen alal du ko fekkee, ñii nekk ci réew mi, ñii bitim réew, kenn ku ne yëkkati nga la nga am ci addiyee, moo xam muy junni, moo xam muy dërëm, moo xam muy million, joxe ko. Ndax ndigal loo xam ne 3 fan la ñëw, 3 fan moo bis bi, 3 fan rek moo def seen diggante. Murid yi jëfe ci jëf joo xam ne kawe nañ njort, kon loola ak cant la ak dox la. Ñoo ngi sant ñëpp nag, mais ñu taxaw ak Sëñ Lamp Fall moom Sëñ Sadex Ñang, bokk ci murid yi nga xam ne saa yu ndigal ñi ko Cheikh Fall aksi dana ñëw gunge ñu, taxaw ci taxawaay boo xam ne dana kawe njort lool, indi otoom ànd koog donga yi ko suñu borom booleel, waa kër Sadex Ñang yi ñu ànd ñëw, ñëpp ñëw taxaw ci liggéey boobu ba mu sotti. Ñu mel ne ànd ak Sëriñ Modou Guissé moom Sëñ Abdourahmane Fall Tilala mi nga xam ne ko xam-xam ne fi ñu toll Sëñ Amdi Khady mooy buntam, waaye nag ko xam-xam ko ci alali Cheikh Fall, ñu ànd liggéey bi mooy noonu la ñëw taxawee ko ba mat sëkk. Di sant bu baax nag mboolem ku ci jàpp, waa alali Cheikh Fall ci njiital Baye Mati Kébé, Sëñ Ousmane Yadd, njiital soxna yi, soxna Jaari Batu ak porte parole daal Sëñ Baaxu Korea. Di siyaare bu baax a baax Sëñ Mamour Ndaw Baye Fall rek am Baye Cheikh Ndaw ak mboolem murid yi ànd ak ñoom ñëpp. Kon ñu ngi sant bu baax di gërëm. Alali Cheikh Fall xool bis bi mooy diggante nag yi ak soble si ak pomme de terre bi ak diw gi ak li ci war a dem ci ñamu tooy, ndugumu tooy ak ndugumu sew, ñu kalkin ko joxe bis bi, dugal ko ci daara ji. Murid yi kenn ku ne joxe ci, ñi koy dégg te sopp liggéey bi di ci joxe, ñu togg ay tufe démb. Tey bi démb ci guddi bi ñu wàccee, ñu joxaat ñu ndigal ne suba dañuy liggéeyaat, gars yi dem wutiwaat aw nag ci guddi gi, togg ay laaxu bisaab ak ay laaxu caaxaan yu am solo. Ndax ko xam laaxu bisaab xam nga laaxu xam nga ne moo gën a sax seer sax ceebu yàpp ci bu togg ba jaaree yoon, ñu defaat ko comme noonu. Tey jii ñu ngi taxawaat ni déglu ndigal, bu fekkee ne waa ji yeewee na ñu yeewee, ñu xam ne loolu la, bu fekkee ne yeewu suñ bi joxewaat ndigal, ñu fas yéene toggaat suba rek incha Allah bi. Waaw, joxoñu Cheikh Fall benn la, mooy jëfe ndigal te topp ko rek, topp ndigal moo am jëfe ndigal. Jëfe ndigal nag foofu la àll Cheikh Fall tënku. Àll Cheikh Fall ba ñuy alalu Cheikh Fall mooy loo xam ne mbooloo la moo xam ne ci ginnaaw kër Cheikh Fall képp la ñuy tënku di déglu ndigal nag, jëfewuñ coobare. Ñoom jënd ndigal lu ñëw ñu jëfe coobare amul, dañuy toog déglu ndigal. Tey jii ndigal li muy rëy rëy rëy, bu leen si am di xadoo waxoon bu ma leen fa gis, yóbbu leen feneen, kenn duñu fi gis. Ndax ndigal yàgg naa ñëw Touba, fekkuñu fi, sëñ bi yóbbu ñu yónni ñu Thiès wala feneen, foofa la ñuy nekk ba ndigal li jàll. Ndigal fu ñu joxoñ rek, ndigal li suñu waxoon yéen dina ngeen dem di fa fare ay mbuus, loolu la ñuy def. Bu waxoon na ngeen dem dafa may jëy ndox, loolu la ñuy def. Waaye togg la ñuy sant loo. Suñu waxoon bu leen may gis ngeen togg, dem leen ca waar wa, ci waar la ñuy gis. Kon togg la ñuy sant loo. Mu mel ne soxna Jaali Batu ak ñu àndal, soxna Jaali Cissé Maraaxib ànd nag mbooloo moo xam ne moom ñoo yor ay café, ndox, ay was, ay looro yu sedd, di wër mbooloo mi di leen ko jox. Kooku loolu ci biir liggéey bi la tënku. Saa yu ndigal ñëwee ñun loolu moom moo ci dañ ko cay ber, am ñu ci àndal di dox ca loola. Ku mel ne ba Pape Baaw moo jiite Baye Neex Yàlla Faal yi, mooy laxasaay yi, ñoom ñooy togg yi bu bale amee wala lu mu war xarmat yeeg yooyu ñoo koy def. Bu defee am ñoo xam ne nag moom tënk nekkuñ ci biir mbooloo mi, waaye ña nga ca biir daara ji, nekk ci réew ma wala bitim réew, ñoom seen addiye dañuy joxe di ko yónnee. Ñoo xam ne am na ñu nekk ci réew ma ñoo xam ne kenn mënu leen ci waar wi, ndax li tax fii ñu lekk gi baax ñëpp moom la ci ñoo bàyyi ko xaj. Kon loolu moom kenn mënu leen ci waar wi. Waaw, jàngatuma ci lu dul gis lam joxoñ ñu jëm ci rek. Man moom amu jàngat ci jëfi sëñ bi, moo jox nañu ndigal ñu xàll yoon wi, xàll nañ ko. Bu ñu joxaat ndigal tey nag samp leen fa ay baraak, léegi ñu sampaat ko. Barke Cheikh Rafal, loolu rek amu ci jàngat, mooy joxe na ndigal ne xàll leen ko, xàll nañ ko. Su joxe woon ndigal ne sampaat leen ko, léegi ñu sampaat ko, xam ne moo ñuy jariñ. Xanaa gën a lax saay waat, gën a toppaat sëriñ bi. Wax naa ko sama vidéo yu bari, wax naa ndaw su bëggee mucc na jël ak ndawam jox ko liggéeyal Cheikh Rafal. Gis nga nit ki bu xasee tënku ci ndigal, fexe ba jël ak yitteem yëpp muy liggéeyal Cheikh Rafal, du jàdd, yu bëri du ci xaj, ndax liggéeyal Cheikh Rafal day tënk ci lépp. Kon ñun ndaw yi laay soññiwaat ak ñëpp ñu maasee ak man, ak képp ko sañ a dégg sama kàddu gi, ak képp ko sañ a soññ, nañ jël suñ dund gi jeexal ko ci liggéeyal Cheikh Rafal. Suñ ko defee rek mucc adduna ak alaxira. Jërëjëf. Waaw, ñun amuñu, xamuñu ci dara. Fi may waxee yow xamuma fu may fanaani tey, ndax mas na maa toog ba waxtu wi si am di mudu menda woolu ma, ma ñëw mu yebal ma Thiès, kon Thiès laa fanaani. Fi may waxee yow, bu ñu paree woon fii léegi ni may waxee yow, maag ñii murid yi taxaw, si am di xët yi woote ne fanaan leen Thiès, Thiès lañu fanaan, bu ne fanaan leen Ndakaaru, Ndakaaru lañu fanaani. Kon xamuñu Ñun ndigal yu ne ci suñ kanam, li ñu xam mooy ndigal li ci suñ kanam. Xamuñu li ñuy jëf li ci suñ kanam. Li ñu xam mooy baatum ndigal bi war a jóge si Amdi Khady agsi ci ñun. Mooy fi ñu waxee yow, bu si Amdi Khady joxe woon ndigal, moom la ñuy déglu rek. Maanaam ñun daal ñu ngi toog di dégloo ndigal rek. Xamuñu fii lañ jëm, xamuñu li muy suñ programme, amuñu programme. Benn programme am mooy ndigalu si Amdi Khady Fall. Li ma leen soññ mooy ginnaaw bu ma leen ñaanalee suñu borom dolli leen tawfeex, wax leen ñi nangu dogalub Yàlla. Nangu dogalub Yàlla nag doy nag jaamu. Mooy Yàlla dogal lii, moo Sëñ Tuubaa bëgg lii. Bi mu bëggee lii, sant leen, sante ko, santaane ko, wax nii la ko bëggee. May wàcc Cheikh Rafal ne mbooleem ko jëfe ndigal rek, lu kawe njot rek ngay am, ndax ndigal moom kenn du ca nekk ba rëcc ko. Ndigal kenn du ca nekk ba rëcc ko, te lii ndigal la. Mu leer leen ci mu maa ngi leen sant di leen gërëm ci nag nangu ndigal gi ñu nangu ndigal ñoom waa marché Ocass, di ñaan suñu borom nag dolli leen ay tawfeex. Waaye maa ngi seede ci Cheikh Rafal ne mbooleem ko nangu ndigal li Sëñ Muntaxa li, ndam képp nga ci am. Jërëjëf. Ñaan Sëñ Amdi Khady Fall mu yàgg fi, ñaan Sëñ Muntaxa mu yàgg fi, kii maa nu gudd fan daal, Yàlla na fenc ñoom, fenc ñun, Yàlla dolli ñu sutura bak Cheikh Ibrahima Fall.